Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad nabi al ummi al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def sopp ko nekk gën jaa teddi pàggu téef yi. Lu nit di fàggu lu dul cofeelug Yàlla, cofeelug Yàlla moo ko gën ci yow. Loolu moo tax mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal sama jaam ñi ne leen su ngeen bëggee Yàlla topp leen ma, Yàlla dana leen bëgg. Yàlla nañu Yàlla bëgg. Ñoo ngi koy sant subhaanahu wa taala te di ko gërëm ci xéewal yim ñu xéewal yuñ mënta ñàkk te mënuñu koo defal sunu bopp. Lu mel ni lekk ak naan, ana ku ko mën a ñàkk? Amul. Waaye amul kenn koo xam ne it yaa koy jox sa bopp. Sunu borom lépp loo xam ne mënuñ koo ñàkk daf ñu koy may. Ñu ngi seede ne amul benn buur bu dul moom, di ko sori lépp luy wàññeeku ci ay melokaan, waaye di ko sori li tamit lépp lu di ay melokaan yoo xam ne melokaani ayib la. Borom bi tabaraka wa taala moo bind doom aadama te bindee ko ci façon boo xam ne bu ko seetloo warta naw boppam, warta rëy rëylu, waaye dana war a toroxlu, war a nangoo nekk ab jaam. Ba demee ca suuratu Taariq, falyanzur il insaanu mimma xuliq, xuliqa min maa in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Doomu aadama bu demee bay bëgg a rëy mbaa muy bëgg a gis boppam, na fàttaliku ci lan lañ ko bindee. Ñu ngi ko bindee ci ndox muy bàyyeekoo ci góor jëm ci jigéen. Su la taqee fenn, balaa ngay am sa sago danga koo raxas ba mu set. Koo ku mu wóor ne foofu nga bàyyeekoo, jamono bu nekk dangaa war a suufeel sa bopp, di nangu rek ne ab jaam nga. Ñoo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom, di seede ne sunu sang ba, sunu yonent ba Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wootekat ba jëmee ci njub, ab jaamam la, ab yonentam la. Kooku mooy ki nga xam ne moo daan laabal bakkan yi te moo koy laabal ba tey, mooy musal nit ñi ci bokkaale ak sawara ak ci xeet yi. Yal na Yàlla boole nu ak moom ba ñu mucc ca muccam ga. Ñoo ngi julli ci moom, du julli ci mbooleem saxaabaam yi yépp ak jullit yi. Ginnaaw loolu, maa ngi leen di dénk ni may dénkee sama bopp, ñu bokk ragal Yàlla, ragal Yàlla mi nga xam ne mooy yoonu mucc, mooy yoonu texe. Borom bi tabaraka wa taala ne na: yéen ñi ma gëm, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëggi ragal ko, te bu leen dee mukk lu dul ne da ngeen di deeyaale ak seen ngëm gi. Bu leen dee mukk lu dul ne da ngeen di womatu jox seen bopp Yàlla balaam leen di jël. Doomu aadama bi, islaam Yàlla daf ko koo jox keroog ba mu defaree ak ruuxam te ñëwagul sax ci ndey ak baay. Bam ne alastu bi rabbikum, ñépp ne balaa, xanaa duma seen borom, ñépp ne aha kañ. Foofa la Yàlla joxe ñépp islaam. Kenn ku ci nekk nag dañ koo sàmmloo bosam, bu mu ko waddal. Am na ñoo xam ne dañ koo waddal balaa ñuy judd ci coobare Yàlla. Am ñoo xam ne dañuy judd waddal ko. Am ñoo xam ne dañuy dem ba doon mag waddal ko. Nañ fexe ba téye ko ba delloo ko Yàlla, bañ koo tilimal, bañ koo xoos, bañ caa wàññi dara. Loolu mooy wala tamutunna illaa wa antum muslimuuna. Képp kuy dellu ci suñu borom, yawma laa yanfau maalun wala banuuna illaa man atallaha bi qalbin salim. Dellu si ci Yàlla ak xol bu set wecc, ci gëm Yàlla comme na mu nekkee woon nature ca bu njëkk. Loola day mooy li nga xam ne moom la Yàlla di dénk ñépp. Ragal Yàlla na nga ko war a ragalee, mbaa nga ragal ko na nga ko mën a ragalee. Borom bi tabaraka wa taala ne ñi nga xam ne dañuy jihaad ci man, danaa leen teg ci yoon wi nuy accès. Jihaad mooy lan? Mooy góorgóorlu ne danaa dem ak sama islaam ji ba àgg ca Yàlla, delloo ko ko. Yàlla ne man maa lay xàllalal sama bopp yoon wi lay indi. Nga xam ne yow da ngay def effort, waaye sun borom subhanahu wa taala moom mooy sottal. Ñii rafetal nag la dig loolu, wa inna Allaha la ma al muhsinin. Bokk na ci jihaad, jihaad ak sa bakkan. Waaye jihaad jooju sax mooy jihaad ji gën a rëy.
Na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee yoon. Yal na ñu Yàlla xiir ca jooju la jihaad te jàppale ñu ca, ndax sunu borom bu ñu bàyyeek sunu bopp amut lenn lu ñu mën a sottalal sunu bopp. Yal na Yàlla jox ñu ngën ji ngën jaa rëy ngërmandeem, gën jaa seeri yoolam, gën jaa mati ak payam. Ginnaaw loolu na ngeen xam yéen ñëpp, ñun ñu bokk ñun ñëpp xam, yal na nu Yàlla dimbale nag ci ñu jëfee li nga xam ne moom la ñuy xam, te musal nu ci xotti xormaay Yàlla. Luy xotti xormaay Yàlla mooy nuur ci lim lay tere. Gis nga nit ki mënta def Yàlla dara, waaye la muy def boppam te Yàlla tere ko ne ko bu ko def sa bopp, loolu mooy xotti xormaay Yàlla. Da ngay am sa doom ci sa kër, waaye foo tollu yaa ngi koy sàmm. Luy tàkk doo nangu mu laal ko ngir bañ mu lakk, luy nuroog courant doo nangu mu laal ko ngir bañ mu maas ko, luy nuroog am pax doo bëgg mu jaar fa ngir bañ mu tàbbi ca. Lépp sàmm ak dundam pour bañ mu faatu wala bañ mu loru moo la koy indil. Waaye moom bu ca jëmee tey soo ko koy tere dafay foog ne ndax da nga koy tere bànnee xam dong, ba mën na laa jaral sax nga jël yar di ko dóor pour bañ mu lor boppam. Yàlla nag ni mu bañee ñu lor suñ bopp moo raw loolu. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci lu lay lor, jàppal ne yaa ngi xotti wormaay Yàlla, ndax Yàlla moo ñu gën a bëgg sunu bopp. Tàbbi ci bàkkaar yoo xam ne dana toroxal boroomam, tarxiis loo ndëggum keroog yowmal qiyaam, bis ba nga xam ne doomu aadama bi la mu jëf faaw danañ ko teewal ci kanamam. Su dee lu baax la mu kontaan de, waaye ñu ne bu dee lu bon la, na mu ñaawee ak na mu xesewee ak na muy ragloo, dana tax lum ko sori du ko doy. Bu ko sori woon diggante penkook sowu sax du ko doy, waaye loola nag du ko ca musal. Na ngeen xam ne yéen a ngi ci aw weer woo xam ne ni daanaka laxas na, ma ngay dem, muy weeru Shaabaan. Ma ngay dem mu ngay yóbbuwaale ay ngëneelam, ma ngay dem mu ngay yóbbuwaale ay yoolam, ma ngay dem mu ngay yóbbuwaale ak setalam gum doon setal bàkkaari jaam ñi, ak bari gu muy baril yoolu ña ca doon góorgóorlu. Kenn nag du ca jariñu ku dul koo xam ne sàgganoo, waaye ku sàggan tey tayal tayallu ci lépp loo xam ne loolu la rawantekat yi di rawante di ca jëm ci ay jëf yu baax, kooka moom du ci jëriñu ak lu weer wi di yaatu yaatu. Mi ngi waaj a dem nag, daanaka lu mel ne 10 fan moo ci des. Nañ ci profité lépp lu ñu rëccoon rek ñu jëm koo dog dabaatal. Weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan woor léppam mbaa mu woor la ëppam. Noonu la ko xulafaa ur-rashiduna yi daan defee, Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyun ak mboolem sahaaba yi. Gannaaw loolu yéen mbokk yi, kon nag na ngeen jàpp ne koor gii doon na koor goo xam ne gu feddaliku lool la. Ku ca woor da nga am lu ab lu baree baree bari ci aw yiw, waaye yi tamit saraxe ci bokk na ci jëf yi gën a baax nga xam ne dafay jeexital lool ci luy far bàkkaar ak luy setal nit ki ci ay ayib, ak luy laabal ab xolam ba mu set wecci, ak luy tarbiya bakkanam ba setal ko, ak lu koy xiir ci bànneexub jaamu Yàlla, ak lu koy waajloo ci suubu ci Ramadaan, weeru koor wi nga xam ne nii mooy weer wi gën ci weer yi. Kuy waaj a dem ci ab combat day dana laaj nga tàggatu lool ngir soo demee mën a jekku mbër mi ngay jàkkarloot. Ana man mbër la ñuy jàkkarlool ci weeru koor? Mooy sunu bakkan bi. Ñaari mbër la woon. Benn bi Yàlla tënkal nañu ko ba mu dëgër, mu am fu mu ko làq, mooy seytaane. Soo lëgee nag bu ñu demee ba ca weeru koor wa, seytaane moom ñu ngi ko tënk, waaye suñu bakkan bii seytaane da koy yóbbante ne ko soo demee defal lii, moom mooy nekk ci mbukaayam. Maanaam suñu bakkan yi seytaane mooy nekk ci mbukaayam. Xam nga mbër mi moom mën naa bañ a àgg sax fa ñuy bëree, sëriñ bi mën naa bañ a àgg fa mbër ma di bëree, waaye moo koy jox ay butéel, moo koy jox ay boo demee defal nii, defal nii, defal nii. Seytaane noonu lay def ak sa bakkan bi, dana ko yóbbante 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 ba boo demee ba àgg ci weeru koor war a jàkkarloog sa bakkan bi, boo moytuwul seytaane liñ koy tënk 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 moo gemm sa bakkan bi, boo moytuwul gemm bakkan bi dana la daan. Kon weeru koor lépp lu ci nit def ci bakkaar na jàpp ne bakkanam la, bakkan boobu nag seytaane koy gemb. Nañ ci bàyyi xel bu baax te waajal ko. Nekk nag di woor balaa ñu koy àgg bokk na ci liy tàggat sa bakkan, tàggat sa bakkan ci saraxe balaa ñu cay àgg. Ndax saraxe lu metti la, yëkkati sa alal di ko joxe ak ni alal mel.
Lu metti la, waaye boo ci tàggatee sa bopp day dem ba mu yàgg nga tàmm ko. Ñàkk a lekk, ñàkk a naan, wéet, jàng alquranul karim, moytu sa bopp ci lépp loo xam ne waroo koo wax wala waroo koo def. Loolu yépp lu ñu war a waajal fii ci Chaabaan la, ngir buñ demee ba àgg ci Ramadan mu yomb ci ñun lool. Yal na ñu ko Yàlla yombalal. Jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéegoon na ca minbar ba di xutba, ne dal di ne amin, amin, amin. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu xutbaa ba wàcc bañ jullee ba noppi, ñu laaj ko ne ko yow de ba nga yéegee ci minbar bi dégg nañ la nga wax amin, amin, amin. Mu ne Jibrilu moo ñëw ci man ne ma koo xam ne weeru koor fekk na ko muy dund mën koo woor, mu xaar ba weeru koor wi jàll te jéggaluñ ko ay bàkkaaram ba mu tàbbi sawara, kook daal Yàlla na torox rek. Waxal amin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amin. Mu ne ma koo xam ne ñaari way juróom a ngi dund, mbaa boog kenn a ngi dund sax, mu mën dara nekk ak moom ba mu faatu te gërëmut ko, mu dem sawara, kooku toskare ñeel na ko de, yal na torox rek. Nel amin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amin. Mu ne ak koo xam ne dañ laa tudd yow yonent bi ci kanamam te waxul sallallahu alayhi wa sallam, maanaam julliwut ci yow, loola Yàlla mere ko ca ba tàggal tabbal ko sawara, kooka yal na ko Yàlla toroxal waay. Waxal amin. Yonent bi ne mane amin. Loolu moo waral sama ñetti amin yi. Dañ ciy déggee ñaari mbir. Benn bi mooy yonent bi bokkul ak ñun. Gis nga aayab alquran ba gën a gudd wala saar wa gën a rëy, nga xam ne soo ko doon jàng mën nga ciy am lu ma 30 minutes mu doog a jeex, wala boog 20 minutes lu mu gàtt gàtt. Saar woowu yonent bi Jibrilu mën na ko koo déy ci benn seconde mu tàbbi ci moom. Moo tax yonent bi temps bi mu doon wax ak Jibrilu jëlul woon temps boo xam ne ni danga naan dafa wax ak moom mu tontu ko, mu wax ak moom mu tontu ko ba mu yàgg. Yonent bi mën na ne amin, amin, amin rek, te li ma wax lii lépp nekk ci diggante bi, parce que suñ borom amul espace ak temps buy connecté wala boog buy communiquer ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu soxlawul ay temps, ñun ñoo soxla loolu. Beneen bi ci topp, ñu seetlu ci ne ñetti mbir a ngi nii, kon ndeke mbir yu rëy lañ, muy weeru koor ak wayjur ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam weeru koor bu ñëwee warut laa bàyyee ak bàkkaar buy dem. Sa wayjur yi tamit gannaaw yaa ngi dund ak ñoom, waruñoo dem te gërëmuñ la, te buñ la gërëmee ridallaahi fi ridal walidayn wa suxtullaahi fi suxtil walidayn. Ku sa ñaari wayjur gërëm ca la Yàlla gërëm, Yàlla dana la gërëm. Ku mere nag Yàlla dana la mere. Kon ñett a ngi ne occasion yoo xam ne nii ku leen am, mbaa mu am ca ñaar, mbaa mu am ca benn, te lu nit gàtt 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 nag sens, gannaaw yaa ngi dund fii mu nekk nii, jàppal ne am na boo ci am. Su boobaa fexeel ba bul raté occasion boobu. Am na occasion yoo xam ne boo leen raté dootoo ko jotaat. Yal na Yàlla gañaloo ñu ñett yi yëpp. Yal na Yàlla may ñu sunu ngërëmu wayjur. Yal na Yàlla dogal weeru koor yóbbu sunuy bàkkaar yëpp, te bu beneen di ñëw bu mu ñu fekkee bàkkaar. Waaye yal na Yàlla xiirtal ñu ci di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu tàbbal nu aljanna. Rabbana اغfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam adada ma ahata bihi ilmuka wa qatta bihi qalamuka wa ahsahu kitabuka. Warda allahumma an sadatina Abi Bakrin wa Umarin wa Usmana wa Aliyin wa an sahabati ajmain wa an tabi'ina wa tabi'in bi ihsanin ila yawmi ddin.